Mass MASS bu Black Diamonds moom la ñu dalal, ànd ceeg Ousmane Dicko. Damay bàyyi rek Aïcha mu def astuce et bien-être femme. Mass ñàkkul dafa indaale stress, donc mu profité ci dindi stress am.
Yaa ngi Yunduwaale sama bind yi tey moom, maanaam mu ngi nii, gis nga yi ñu fi doon wax yëpp nii laay bindee, bind yi yem, macha Allah.
Daa am lu ko waral.
Waaw, mu ngi noonu am na. Comme ni nga ko waxee, comment gérer le stress tey la ñuy waxtaanee. Stress nag nekk na loo xamante ne mën nañ ne feebar la, mën nañ ne du feebar. Li koy indi si doomu aadama nag bëri na. Am na yoo xamante ne surcharge de travail moo koy indi, sa liggéey bëri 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 ba nga stressé carrément, daal di éclater. Am yoo xam ne problème de couple, parce que problème mënul ñàkk si couple, jëkkër ak jabar des fois ñu am problème yoo xamante ni da lay stressé carrément. Sa rythme quotidien tamit mën na la stressé, stress boo xamante ni doo xam noo koy fajee. Manque d'argent tamit mën na indi lii di stress, parce que am ñoo xamante ni bu ñu ñàkkee xaalis rek dañuy stressé ba mel ni nit yee leen ko teg. Mu ngi noonu. Donc li si baax daal mooy première chose à faire mooy di partager ses soucis. Dee leen partager seen soucis. Boo leen amee dara lu leen métti, ngeen ut benn nit de confiance, ngeen waxtaan ak moom, yebbeeku comme ni ko olof di waxee. Su boobaa dina la dimbali bu baax a baax a baax ba li nekk ci yow mu deñ. Ngeen gérer aussi seen équilibre, maanaam boo xëyee le matin, mën nga xëy 8 heures ba 17 heures nekk bureau di liggéey sa, mais sa liggéey na nga koy gérer de sorte que doo stressé. Boo liggéeyee benn 2 heures de temps, nga jóg, nga dem naan sa café, nga ñëwaat, nga waxtaan benn 5 minutes, nga ñëw, nga toog, nga yeggale sa liggéey. Loolu yëpp dina la wàññil stress bi. Mu ngi noonu. Et aussi apprenez à déléguer yenn tâches yi, parce que am ñoo xamante ne genre tâche yi dañuy ñëw, ñu jox leen benn tâche boo xamante ne lii ngay liggéey cette journée ak lii nga war ko mën partager ak nit, mais nga jël liggéey bi yëpp daal di ko bëgg def yow kese.
Di jaay ngulle.
Voilà, mu ngi noonu. Loolu déjà dina la indil stress ak pression boo xamante ni liggéey bi ni nga ko war a defee sax du jaar yoon. Et essayer aussi de beaucoup rigoler, li may wax rek, rire beaucoup, dee leen reetaan, éclater. Mu ngi noonu. Loolu dafay dindi sa stress bu baax.
Parti boobu waroon nga ma faa dugal.
Moo gën ngay ñàngal fu ñu la fekk ngay ñàngal di këj. Dee leen reetaan.
Moom kañ pour loolu dee leen seetaan tos rek.
Jeex.
Waaw.
Dégg ko.
Dee leen reetaan lu bëree bëri bëri. Et aussi beneen ponk bi mooy def leen sport. Dee leen def sport lu bëri bëri bëri, def leen natation, karaté, bépp sport boo mën a def dee leen koy def. Yoga moom maa ngi Voilà, waxuma sport business, sport laa wax.
Sport business.
Sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di wax, boo leen pressionné rek dee leen def yoga. Yoga méttiwul.
Mike laa bëgg.
Te dina la dindil sa stress carrément. Mu ngi noonu. Dee leen def exercice yu bëri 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 bëri. Te apprenez aussi à gérer votre temps. Seen temps tamit dee leen koy gérer. Bu leen ne toute la journée li laa war def, dee leen jël benn temps boo xamante ni di nga dem def benn loisir. Il faut pas ngay liggéey du lundi au dimanche, non, non. Week-end am na, del noppaliku. Même dans la semaine, boo wàccee nga dem sa after work, nga trouver benn loisir boo xamante ni dina la aider.
Ahmed, yaa ngi dégg.
Waaw, dina la aider à ce que à ce que ce stress di dañ.
Faut pas ngay liggéey du lundi au dimanche.
Mais man chaque vendredi soir damay dem Scrabble.
Waaw, mu ngi noonu. Donc
Ah, di nga Scrabble.
Waaw, tous les vendredis soir damay Scrabble.
Mu ngi noonu.
Billard dindiwul dara.
Hein?
Billard dindiwul dara si
Billard, si, bien sûr.
Si, mu ngi noonu. Ku nekk Waaw, ku nekk ak sa loisir rek.
Am billard.
Mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee.
Amul leneen lu koy dindi aussi?
Si, comme beneen ponk bi mooy
Du genre samedi soir et tout.
Waaw, loolu mën na nekk Toch, mais ma yeggal comme bu nekkee aussi da nga nekk nit boo xamante ni da tu es casanier, doo génn, da ngay toog sa kër.
Couplé et
Mais aussi même boo toogee sa kër génnuloo, essaye d'évacuer sa bopp, ngay xalaat des choses agréables, ay vacances yoo defoon ak nit yoo xamante ni neex nañ la, ay vacances yoo xam ne defoon nga ko avec ton mari, avec ton copain, tes amis, ay souvenirs yoo xamante ni dina ñëwaat sa bopp ba nga xamante ni stress boobu nekkoon si yow yëpp dinay daal di dem. Et aussi dee leen de respirer, di expirer bu baax a baax a baax. Foo toogee rek nga xam ni instant bi tu es stressé, da ngay inspirer par le nez bu baax, nga def ni, nga expirer par la bouche. Ngeen koy def pendant 5 minutes, dina dindi bu baax, dalay woyofal bu baax a baax a baax. Expirer et respirer, voilà, comme ni ko professeur yi di waxee, dina la aider bu baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu. Et aussi bi ponk bi mujj bi mooy Waaw.
Cobaye la ma jàppee, cobaye. Maanaam
Dormir correctement, il faut dormir correctement. Bu ñu nee dormir correctement, maanaam dormir 8 heures de temps maximum.
Mu ne?
Dormir correctement.
Li mu waxee dégg nga ko.
Mais pas nga ñëw ba fii di
Waaw, di ñëw fii di bokk, di jël ay suñu ay fond vert di koy muuroo, di nelaw. Loolu c'est pas bon. Nit da ngay nelaw
Àdduna moom lépp suturaalante la. Am na loo xam ne ci biir kër gi la.
Lu mu
Am na loo xam ci biti la. Ah, xamoo ni nettali ay yëfi jàmbur tamit day yokk say stress rek.
Mën na nekk ba tey.
Stress ngay yokk rek, xam nga loolu.
Mën na nekk ba tey. Guddi gi lu mu métti métti métti, essayer de dormir 8 heures.
Heure de temps maximum. Nelaw nekk na loo xamante ni xool leen, boo manqué nelaw rek, boo manqué nelaw da ngay yeew ak stress, da ngay yeew avec pied gauche ba sa journée du neex. Loolu yëpp kenn defu la dara, kenn waxu la dara, mais stress ngay yeewoo. Dafa baax. Et aussi bi may mujjee mooy essayer de manger beaucoup de chocolat. Chocolat bi Moom mooy sama garab, fu ma toll moom laay lekk.
Efficace.
Ah bon?
Man foo leen ma gis damay reetaan rek, je suis pas stressée du tout.
Ma xool chocolat bi.
Mu ngi nii, essayer de manger du chocolat le
Barki Yàlla du ma ko nangu. Kii sànq ba léegi inspiré expiré, ma nekk kobaayam naan chocolat bi ñëw, mu ne du ma jox ma ñam. Chocolat bi ñëw, du ma jox ma ñam.
Stress bi dindee.
Te man maay kodaay, cobaye idéal bi man la, parce que maa fi manqué nelaw, man maa nelawul, man nga wax loolu. Continue.
Del yow jëlal respire, man may reetaan, ma reetaan laa moom. Gis nga, toujours joie de vivre, doo stressé ak sama chocolat. Essayez de manger du chocolat le maximum.
Wuyul Babacar, nee na Ñam ci chocolat bi.
Vas-y Babacar, ah. D'accord, après di nga si ñam incha Allah. Asalaam indi na fa chocolat yi bëree bëri bëri, mu ngi fee si cuisine bi, mu ngi noonu. Donc essayez de manger du chocolat le maximum, dormez bien, faites du sport, soyez heureux, soyez heureux, éclatez-vous. Loo xamante ni di nga xamante ne lii dina la aider à ce que di nga détendre, fais-le pour toi, parce que li may wax rek mooy ku nekk sa bopp ngay dundal. Sa bopp ngay dundal et fais-toi plaisir. Li nit yi di wax wala li nit yi di kii bu mu la stressé.
Toog fa.
Voilà.
Loolu yëpp dafay daal.
Mu ngi noonu, mooy méditation bi. Il faut méditer. Yow kese nga toog benn place ngay méditer, di yóbbu sa bopp feneen. Et aussi téléphone, éviter leen ko bu baax a baax a baax. Éviter leen les téléphones portables, les appareils. Boo leen toogee yéen kese, éteignez vos téléphones, fayal télé bi, bàyyil benn bu benn bruit am, nga méditer, toog xalaat lu la neex et tout ça. Donc les gars, soyez heureux. Waaw, ngay bàyyi, waaw.
Di wàccaxu.
Di football.
Di wiccaxu.
Waaw.
Tey loolu laa la am, comment gérer votre stress.
Dégg olof.
Merci, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy
Loolu kese mooy dindi stress.
Femme bi ñu dem jëli ji gan gi fële nga xam ne moom mooy studio A, ànd ceeg Ousmane Diko. Laata ma leen di bàyyi rek ñu installé wu, ma nuyu ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Camara. Mouhamadou Camara, joyeux anniversaire. Da ngay yónnee say photo ci 77 477 21 75, 77 477 21 75. Boo fa yónnee say photo ci kanam tuuti.